Seydi Hadji Malick nee na ijaasa bi daf cee boole mboolem téere yi nga xam ne taalif na ko, may na ma ci ndigal. Wa arsala ilayya man Xaaji Abdullahi ibnu man Muhammad hurufan. Nee na mu yóbbante ma ijaaza bi ànd ak la mu ci bind ci ijaaza bi ci wàllu tijaan, ci maanaam ci wàllu wirdu tijaan yëpp, ci wàllu ay téere mi mu taalif, jox ma ci ndigal, boole ci ay lettre yoo xam ne lettre ñu tënk la, kenn mënu ko xam ku dul diggante Mouhamed Sukayri ak Seydi Hadji Malick, ndax ay tënk la. Seydi Hadji Malick nee na jazahu llahu anna, yal na ko Yàlla fay xayran yiw, ndax ba lettre bi ak see ijaaza bi bëgg naa ci lool man Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. Nee na haza sanadi fi tariqati, nee na lii tam sama sukkandiku la ci tariqa tijaan. Wa baqiya lii maa lam askuruhu, am na nag man Seydi Hadji Malick yoo xam ne tudd ma ko. Waaw, yi ma mën a tudd rek laa tudd, am na yoo xam ne mënuma koo tudd wala duma ko tudd. Lu ko waral iradatan li ixtisaari, ndax gàttandal rek, gàttandal rek, ndax fii ma taqaddama kifaayatu, nee na li ma jiital rek loolu doy na sëkk di feeñal yépp, moo tax nag ma dal koy gàttandal. Nee na faidatu fi jawahiril inda zikri fadli fatihatul kitab. Bi ci topp, Seydi Hadji Malick nee na dama leen di nettal rek ngëneelu fatihatul kitab, maanaam ngëneel bi ci nekk ak màggaay bi ci nekk. Wa amma qiraatul fatihatul kitab, Seydi Hadji Malick nee na ngir nga jàng rek fatihatul kitab, nga jàng ko bi niyatil ism, nga yéene ci turu Yàlla mu ngi ci biiram. Nee na kooku fala yuxiitu bi fadliha, amul kenn kenn ku mun a xam ngëneel ba illa Allahu, lu du Yàlla subhanahu wa taala. Nga am ci ndigal fatihatul kitab, nga jàng ko yéene tur Yàlla ci biiram, Seydi Hadji Malick nee na kooku amul kenn ku xam ngëneel bu lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Xam nga lii laa biir la, moom Seydi Hadji Malick mu ngi commencé laa biir nit ñi. Nee na wala yustazamu haza fi janbil karim jalla jalaaluhu. Nee na li fatihatul kitab bi nag lu muy màgg màgg màgg, Yàlla moo gën a màgg fatihatul kitab, te am na yeneen yu gën a màgg ci Yàlla lu dul fatihatul kitab bi. Nee na fa inna fadlallahu la xadda lahu, ndax gënalu Yàlla ak màggaay Yàlla kenn mënu koo dot, kenn mënu koo xayma ne fii la yem, déedéet. Wasalaam. Nee na bokk na ci lii moom Seydi Hadji Malick lu mu tuuti tuuti tënk na ko ci ngëneelu Fatiha pour maanaam baaxee ko nit ñi. Suma qaala radiyallahu anhu, moom Seydi Hadji Malick mu dellu mu ne lii sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam wa yujaawiru nii. Nee na Seydina Seex, Seydi Hadji Malick moo nett neen Seydina Seex nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma yow Seydina Seex, man ak yow ñooy dëkkale ci aljanna, ñooy dëkkale ci aljanna. Fu ñu dëkk ma ak yow fii illiyina, ci aljanna bi gën a kawe, ndax ala illiyina mooy jannatu yonent yi. Mais Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam appartement yi mu fa am yonent yi amuñu ko. Su fekkoon ne appartement yi ca kaw la, yonent bi moo ko moom ak ay gaayam ak i sahabaam ak Seydina Cheikh. Appartement yi ci des nag yonent yi séddoo ko. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne Seydina Cheikh, yow ak man de ñooy dëkkaale ca aljanna ala illiyina. Wa hada sawaabu kulluhu liman tala marratan wahidatan. Yiw bu tol nii bari, nee na kooku ñeel na ki nga xam ne ki jàng na fatihatul kitaab mu ànd ak yéene tur Yàlla ci biiram, dina am maanaam martaba bi. Te bu ëllëgee Cheikh Tidiane fu mu dem nga dem fa, fu mu jaar nga jaar, fu mu toog nga toog fa. Kooku nag lu ko waral mooy da nga jàng fatihatul kitaab nga am ci ndigal, nga yéene seen tur Yàlla mag bi. Nee na wa amma man talaaha, bu fekkee ne da nga jàng fatihatul kitaab rek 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 rek, wa huwa ya'taqidu annahu yatlul isma, waaye nag yaa ngi fas ci biir sa jàng fatihatul kitaab ne yaa ngi jàng tur Yàlla bi ci biiram, maaha ànd ak maanaam fatihatul kitaab ak maanaam ismul al azam, li kawni hurufi al ismu tammatan. Ndax gis nga fatihatul kitaab tur Yàlla bu mag bi mu ngi ci biiram, mais sëriñ si duñ ko feeñal nag. Waaw, mais lettre yi nga xam ne moo tëgg ismul azam mu ngi ci biir fatihatul kitaab. Su fekkee ne da nga koo jàng nga yéene na maanaam tur Yàlla mu ngi ci biiram ànd ak lettre yi, fa innahu yaxsul lahu fi kulli marratin sawaabu tilawatil ism. Yaa xam nag da nga koy jàng ñaari yoon, am nga ñaari yoon yi yow ismul azam. Yaa xam ne da nga koy jàng ñetti yoon, am nga yiw bu toll noonu. Yaa xam da nga koy jàng 10 yoon, am nga yiw bu toll boobu. Yaa xam daal loo koy jàng, mais am nga yiw bu toll noonu. Benn yoon bu nekk nag am nga yiw bu toll noonu. Wa sawaabu tilawatiha wa kullu man talaaha faqad tala baaha. Nee na fatu kitaab Képp ku ko jàng nga yéene ci ismul azam, nga yéene ci man lettre ismul azam mu ngi ci biiram, am nga yiw bi toll ni maanaam ku jàng fa maanaam ismul azam. Wa hazihi xususiyatun, jagle bii nag amul fu mu nekk ci yoonu Tijaan lu dul fil fatihatul kitab, ci fatiha faqat, ci moom rek la nekk. Mun nga nag jot ismul azam, Yàlla jagleel la ko spécialement, te fekk du jaar ci fatihatul kitab. Loolu mun na am parce que jag lay doon boobu sa diggante ak sa borom rek la. Waaye nag li nga xam ne moo tënk sërif mun na koo am, man mun naa ko am, keneen mun na koo am, kooku nag mu ngi jaare ci fatihatul kitab te nga am ci ndigal nag. Bu ko defee nag boo jàngee loolu fatihatul kitab nga am ci ndigal, ismul azam bi nga xam ne moo bàyyi ko ci Yàlla mu jox ko ko mu neex, am nga yool boobu. Maanaam ismul azam boobu fu mu toll, yow mi jàng fatihatul kitab mu ànd ak yéene ismul azam, am nga yool boobu. Moo tax mu ne wa hazihi xususiyatun fil fatihatul kitab rek nag moo ko am, duuna ma adaha, yeneen yi am maanaam newu ci, ndax juróomi turu Yàlla yi tënk ismul azam mu ngi ci biir fatihatul kitab. Waaye nee naa la sëriñ si duñ ko wane nag, dañ koy nëbb parce que day doy war. Kon moo tax mu ne minal matluwaati yëpp lu ñuy jàng nga xam da nga koo jàng, allati kamulat fiha huruful ism, nga xam ne maanaam fatul kitab ni nga koy jànge ba jàng ko maanaam ni nga ko war a jànge, na la wóor ne boo xamee boo xamul turu Yàlla yaa ngi ci biiram, mooy ismul azam mu ngi ci biiram. Moom Seydi Hadji Malick mu dellu mu ne waalam anna man talaaha mutaabidan lillahi min gayri shucuuri bi tilawati l ismi. Nee na bu fekkee moom Seydi Hadji Malick nee na bu fekkee da nga jàng fatul kitab mais nag xamuloo ndax tur Yàlla mu ngi ci biir, xamuloo na mu ci nekkee, yow daal da nga koo jàng rek pour jaamoo ko Yàlla te yëgoo nag ni ismul azam mu ngi ci biir nga jàng ko. Nee na kaana lahu sawaabul awwal. Loolu tamit Yàlla bu baax la. Nee na yiw bu jëkk bi moo la waxoon ci fatul kitab te nga xam ne sëriñ bu mu ko jàngee moom xam na ismul azam mu ngi ci biir. Kii nag jàng na ko mais xamul ne ismul azam mu ngi ci biir, yëgu ko, xamu ko, mais Yàlla ci mbaaxam ci màggaayam da lay may yool bële. Waaw, da lay may yool bële donte xamuloo ko sax, da la koy may. Nee na wa man talaaha mu'taqidan annahu yatlu ism maaha li wujudi kamali hurufi. Nee na ki nga xam ne que nag jàng na ko, waa fasul kitab jàng na ko, waaye xam na ne fasul kitab bi tënku na ci biiram, ismul azam mu ngi ci biiram, lettre yaa ngi ci biiram. Nee na lettre yu mat sëkk mu ngi ci biiram, moom xam na ko. Kaana lahu sawaabu tilawatiha. Nee na kooku tamit am na yool ki nga xam ne que mooy jàng ismul azam bi bàyyi ko ci Yàlla. Nee na wa tilawatil ismu fi kulli marratin. Nee na dina am yool moom mi jàng fatul kitab mu xam ne ismul azam mu ngi ci biir fatul kitab mu jàng ko noonu, yoon bu mu ci jàng rek dina am yool bu mag boobu nga xam mooy bàyyi ko ci ismul azam ci Yàlla te mu jox ko ku ko neex. Xam nga nee naa la ismul azam day bàyyi ko ci Yàlla mu jox ku ko neex, bokkul ak fatul kitab. Mais Yàlla ci baaxam ci barke Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu la jël lettre ismul azam bi bàyyi ko ci boppam def ko ci biir fatul kitab. Ne kooku nag boo ko jàngee te nga xam ne nga yëg ne yow jàng ismul azam da nga am yool boobu. Lakin mal itiqaadi annahu al ismul xaas. Xam nga nag fatul kitab nga jàng ko ci yéene ismul azam mu ngi ci biiram, waaye na nga xam ne bi isnil xaas, il faut nga am isnu xaas, il faut nga xam ne fatul kitab rek moo ëmb ismul azam, yeneen yi amu ko. Yeneen yi ngay jàng yëpp mën nga ko jàng am ci tiyaaba am ci barke, mais ismul azam newu ci. Moo tax moom rek la. Nga fas tamit ne ismul azam mu ngi ci biiram bi zaatil aliyati, jëmmu Yàlla bu tedd bi mu ngi ci biir ismul azam. Boo gisee ismul azam màgg ndax da nga jàkkaarloog Yàlla di tudd jëmmu Yàlla bi nga xam ne jëmmam boobu moom rek moo ko am, bokkul ak sifaat yi. Xam nga boo gisee ismul azam doy waar, nga jàng ko léegi rek Yàlla nangul la ijaaba. Ismul azam dafa tënk jëmmu Yàlla, jëmmam boobu kenn melul ni moom, kenn du nuroog moom, kenn xamul jëmm boobu nan la taxawee. Waaye nag kooku mooy jëmmam dëgg dëgg dëgg. Boo ci accès rek Yàlla maanaam defal la li nga xam ne maanaam. As nag ne fati kitaab bi may jàng walaysa déet li zaatil aliyati munazzahati ismun xayruhu. Ci biir fati kitaab nga yéene nag ne tur Yàlla bi ngay jàng te muy jëmm Yàlla nekkul feneen, te Yàlla amul beneen tur bu dul tur boobu.
Nga yéene loolu, su ko defee nga mën a am yool bu mag bi. Kon nag Seydi Hadj Malick radiyallahu taala ci mbaaxam leeral na lii, taalibe tijaan yi xam nañ ko. Ku ci am ndigal mun nga koo jàng, ku ci amul ndigal tamit am nga tiyaabu ni rek, waaye doo agsi ca tiyaabu bi nga xam ne mooy ismul azam. Moo tax Seydi Hadj Malick nee na fa haza ma abrazahu lana radiyallahu taala anhu. Lii nag Seydina Seex moo ñu ko baaxe, moom Seydi Hadj Malick mooy nettali. Mu ne Faatihatul Kitaab nga jàng ko, nga yéene ci turu Yàlla, mu taxaw ci turu Yàlla. Kooku nag Seydina Seex moo ñu ko baaxe, moo ñu ko leeralal. Wa amma ma huwa maktumun, am na nag li nga xam nëbb nañ ko fiihaa ci Faatihatul Kitaab, kooku fala yulamu qadruhu illa Allahu taala. Am na nag lu ñu nëbb ci biiram, kooku kenn du ko xam ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, wala nga jaamu Yàlla ba Yàlla feeñalal ko. Nee na ma amlahu alayna radiyallahu taala anhu, lii bokk na ci moom Seydina Seex la mu dicté taalibe yi ba ñu tënk ko ci maanaam ci téere tarixa yi ba ñu mun koo xam. Moom Seydi Hadj Malick téere bu tedd bi mu taalif ko def ko ci biiram pour maanaam jàngal ko taalibe yi, xamal ko taalibe yi. Wa alam annahu yuayidu ma qaalahu Cheikh radiallahu taala anhu fi istimaali fatihatil kitab. Seydi Hadj Malick ne radiallahu anhu, lii nag dafay mbir moo xam ne rek day tënku ci waxu Seydina Cheikh, ci leeral bi Seydina Cheikh leeral di xamal taalibe ne leen kat na ngeen xam ne fatihatul kitab bi ñuy jàng tur Yàlla mu ngi ci biiram, nga xam nga ñàkk xam, mais mu ngi ci biiram. Moo tax mu ne ismul kabir al azam al akbar wa in lam yaxtaj qawluhu fi taayid, doonte sax waxi Seydina Cheikh yittewu la pour maanaam nga jéem a ñëw ci Faatihatul Kitab, waaye na nga xam ne mu ngi ci biiram, mu ngi tënku ci biiram. Maa fi duru nazim, Seydi Malick nee na boo buggee leeral dëgg-dëgg Faatihatul Kitab, demal ci téere bu ñu naan duru nazim, kooku alquran rek lay wax. Jamono bi ñu toll téere bi amatul sax. Waaw, xanaa nga fekk magum tijaan bu baax nga fexe ba jël ko ci mu copie ko, mais téere bu amatul léegi. Waaw, amatul léegi. Ne nag soo demee foofu pour bugg nga bëgg leerlu, nga dem ci durru nazim fi xawaasil quran, nga xam ne moom li muy wax rek mooy alquran al azim fi xawaasil fatiha, da nga fa fekk lii ma la wax. Jagle fatiha kitab, jagle bu mu am da nga ko fekk. Dégg nga li cheikhul kabir abi Muhammad Abdallah Ibnu Asad al yamani al yafi, maanaam kooku la ko Yàlla jagle mu taalif ko. Téere boobu nag amatul ci kaw suuf, wala am wa illaa ñi ko amoon denc ko, mooy magi tijaan yi nga xam ne am nañ ko denc ko. Mais fi ñu toll boo doon gëstu téere bu jafe lay doon sërif. Pour leeral nag nee na soo demee foofu da nga ko fekk. Wa qala radiallahu taala anhu, Seydi Hadj Malick nee na baada kalaami tawil, ginnaaw nag sëriñ ba yaatal na foofu ci téeram bu tedd boobu di nettali fasul kitaab jagle bi nga xam ne mu nga ca moom. Nee na xamsatu asmaa, juróomi tur mu nga ca fatul kitaab, juróomi tur. Wa hiya al asmaul azimatu al qadri, muy tur Yàlla yu mag mu ngi ci biir fatul kitaab, juróom la de, mu ngi ci biir de, mu ngi ci biir. Nee na fil asli moo doon cosaanu wali Yàlla yi nga xam ne Yàlla jagle leen ba ñuy xam gëstu ismul azam, ñoom xam nañu juróomi tur yooyu naka la tëdd ci fatul kitaab, xam nañu ko. Nee na wa min sharfi hazil asma, nee na juróomi tur yooyu seen teddaanga ak seen màggaay, wa azmi qadruha ak seen kemm dayo, an jaalaha allahu ummul quran, moo tax Yàlla jël faate tudd ko ummul quran, muy ndeyu maanaam quran. Ngir juróomi tur yooyu la Yàlla sukkandiku tudd fatul kitab ummul quran. Waaye juróomi tur yooyu nag sërif, pour nga xam ko il faut nga ànd ak gaa yu baax yi rek, il faut nga ànd ak gaa yu Yàlla yi, dégg nga. Su ko defee nag ñoom ñoo lay ubbil juróomi tur yooyu wax la ko. Nee na ala xayriha min as-suwari, nee na juróomi tur yooyu alquran ba alquran teer mu di 100 saar ak 14 saar, 500 tur yooyu amul fu mu nekk lu dul fatul kitab. Fatul kitab rek nga koy fekk. Waaye nag doo ñëw rek ubbi fatul kitab nag di ko xam, doo ko xam, dañ ko nëbb. Dañ ko nëbb moom il faut nga dem ci seeni borom ñu wax la ko. Nee na bi haazil asma alxamsatu, juróomi tur yooyu mu ngi ci fatul kitab, nekkul fenn fu dul fatul kitab. Seydi Hadj Malick radiyallahu nee na wa alam anna fiha ismul azam al kabir, fatiha daal ismul azam kabir mu ngi ci biir bu mag bi al akbar, alladi ida du'iya bihi ajaba. Ismul azam lu muy jëriñ mooy boo ñaan Yàlla rek Yàlla faj aaju bi léegi léegi sax.
Ismul azam loolu lay jëriñ. Nee na mu nga ci biir fatul kitab. Wa iza su'ila bi a'ta, boo ci ñaanee Yàlla, Yàlla jox la ñaan bi léegi léegi. Ah, kooku nag dafa laaju xam, moo tax di ànd ak nitu Yàlla yi am na solo.
بيت الولايات مصباح الظلام